Waa Sénégal, salaamaaleykum diaspora bi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax ni nag tey ñu ngi ci seen émission bu mag bi, comme ni ñu koy defee saa su nekk, chaque mardi rek. Man ak ki nga xamante ni mooy Jooja Mbaye, borom Tëngéej, ndaanaan bu mag bi. Waaye nag du ma fàtte ki nga xamante ni tey moo fi daan toog, muy Mado, sunu sœur, la grande diva. Di nuyu ñëpp ñëpp ñëpp, di ziar ñëpp, rawatina kilifa diine yi. Tey dañuy dem Touba, ziar waa Touba, di ziar waa Tiwaawan, Njaasaan, bàyyiwuñu benn kilifa diine, rawatina waa Kaolack. Ah, bàyyiwuñu fenn, bu nu limee dañuy juum. Waaye damay dem ba Cambérène, Ngor, Wakaam, Yoof, daal nuyu njabootu Ahlu Bayti Rasool gépp, di wax ni nag saa su nekk ñu ngi dëggal yonentu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam chaque jour, di wax dañoo focus ci appel bi la ñu jëm. Donc na xoli feek ñu ànd ak mbég, di béggee ñëpp, di ziar ñëpp. Tey dañuy béggee daal di ambiance comme tous les mardis, waaye di ci ànd ak ndaanaan bu mag a mag a mag a mag. May dem tamit doxantu ba nga xamante ki nga xamante ni tamit dafay ndaanaan ci li muy liggéey, muy Sungulu Bàccali Korxaas, di ndaanaan bu mag, di mën li muy def. Tey su may wax ci moom sax, nee naa damay am émotion. Xam nga dama bëgg ay tubaab te dégguma tubaab, bëgg naa wax ay français, waaye émotion lay àndal. Sungulu Bàccali Korxaas, suba nag ca mercredi ba foofu ca Sorano dañ koy sargal, def ko nag meilleure actrice ci xam-xam bu sell, ci liggéey bu rafet, waaye ci modestam. Waaye nag ci côté góor ñi nag, sunu papa, sunu xarit Alaaji Saaneex, moom la ñu def nag meilleur acteur, di koo xamante ni dafa mën li muy def, di koo xam ne buñ ko ko joxee rek mérité na ko. Noonu lay demee. Mais nag balaa may tardé léegi léegi, balaa affaire yi di yéex nii, may bàyyi muy seet, damay doxantu ndànk, ñu tegal ma benn son bu sew, parce que dafa am tey nga xamante ni dafa ñëw ak fën fën sax lañ ko xamee nag, tubaarkàlla, jongoma la, waaye mu ñëw daa def blanc, daa def jàmm, def la paix. Dama am nu ma koy dugalee, yóbbu ma Tëngéej, ma seeti ndaanaan boobu ca Tëngéej, mën li muy def dool, muy góor gi Njaay. Yóbbu ma Tëngéej, tubaarkàlla, ayca.
Yee ndurabin indépendance Sekki Njaay ak Atuman Njaay Abu Demba Bayu ma.
Aji aram doy naar yaayam yaa baax ku doon lu baax baaxe fas ya moom la nu naan sa yaay.
Yee ndurabin libu yi ko moom Sekki Njaay ak Atuman Njaay Abu Demba Bayu ma.
Aji aram doy naar yaayam yaa baax ku doon lu baax baaxe fas ya moom la nu naan sa yaay.
Ni juddu suur dafa judd ci lalu yaayam, alal jamaa seek moom. Amadou Asan Ndooy sa baay, maam Tanoor Ndooy sa maam, Njogu Ndooy mooy sa maam, Gànnaar Ndooy mooy sa maam, maya xaraak baay Biram Ndooy. Waaw waaw waaw, sama lebo danga doon mu baax.
Aji aram doy naar yaayam yaa baax ku doon lu baax baaxe fas ya moom la nu naan sa yaay.
Amadou Asan Ndooy sa baay, Bite Silla mooy sa maam, Omar Bate Sillaay sa maam, Cerno Mbay Sillaay sa maam, Xëri Mbay Sillaay sa maam, Mata Silla xëri joo. Waaw waaw waaw, aji aram danga doon mu baax.
Aji aram looy naan yaayam yaa baax ku doon lu baax baaxe fas ya moom la nu naan sa yaay.
Njeñ ca kunun, njeñ ca mbaaw, njeñ mi ci jënki maa yi lebu. Ma yaxaraat baay Biram Ndoy, ma yóbbal Ndoy baay Biramoo, baay Birama di taaw, njoogu di biir Maalik, njooguy jin, njooguy wakaam, njooguy selem ba kumba daxu bi samaam la. Su ma la wayalee ka véer yëngu, su ma la wayalee kuy lebu yëngu. Njira mbay dem mbaak xooye, mbay dem latti, mbay dem ba xooy kanaar ndooy mooy sa maam, ma yaxaraak bàyyi Biram Ndooy. Ni juddu suur dafa judd ci lalu yaayam, alal jama seek moom. Waaw waaw waaw, yaayi Muhammad Asan danga baax.
Ñaaye lu du day Cosaan la yaa jomba ñaaw njaay fu la faama
Ñëwal, ñëw.
Ndooy, jigéenu Cheikh Tidiane Ndooy, jigéenu Ahmed Ndooy, jigéenu Bachir Ndooy, Mariya yi Ndooy sa maam la, bandi ngoone sanu la.
Yaa jomba ñaaw fu la ndaanaan di jaare.
Aji Aram Ndooy, yaay jigéen ju man góor.
Yaa jomba ñaaw fu la ndaanaan di jaare.
Yaayu Muhammad Asan ak Muhammad Abdalaay.
Yaa jomba ñaaw fu la ndaanaan di jaare.
May xarak bàyyi biiram Ndooy mënoo ñaaw.
Yaa jomba ñaaw fu la ndaanaan di jaare.
Ni dundal, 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 Aja Aram Ndooy, dundal waay.
Yaa jomba ñaaw fu la ndaanaan di jaare.
Amadou Asan Ndooy mooy sa baay.
Yaa jomba ñaaw
fu la ndaanaan di jaare.
Mata si la xëri Jóob ngoone mbeng yaayu jal.
Yaa jomba ñaaw fu la ndaanaan di jaare.
Jël ci ndey, jël ci baay, jël ñaari yoon.
Après nga fam.
Tubaarkàlla baay.
Waaw.
Fecc maa ngi doog a xam.
Mais Kole laay ku la jàngal fecc, Umu Saw wala Aïda Dada?
ñoom Aïda Dada. Umu Saw Aïda Dada dama leen.
Est-ce que du Maam Basim?
Maam Basim Thiam.
Wala Njole?
Ñooñu.
Ñooñoo la jàngal fecc.
Dañ ma jàngal fecc à bas âge.
Ñooñu la fecc bi nga fecc.
Waaye fecc Metti na.
Barke yonent.
Moo tax Aïda Dada mu nga Europe di immigré. Bàyyi na nuyool wax ci kii nga xam ne da moom laa la dugalee, tubarkàlla, sonn naa trop.
Ndeysaan góor gi Njaay, ndeysaan Njaay Jaata, ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di kontaan ci moom. May wax ne Sénégal li mu baaxoo mooy di gis lu rafet di ko wax.
Dëgg la.
Mu doon sama frère. Waaw, jàppale ma nag fu ne. Su ma toogee des fois da ngay da nga day am ñoo xam ne macha Allah fitna da leen a neex.
Dëgg la.
Su ma mësaan a toog ci télé di wax ci télé ba ma nekkoon, bu ñu waxee day koy jaral boobu serveur dafa cher.
Man ak yow yam dañoo bëgg ay français serveur.
Serveur léegi nag serveur boobu cher.
Ñun bëggante.
Yow man du ma la faale. Du ma la faale. Yow xam nga ne maa la gën a jàng français parce que man mën naa bind Collé Laye.
Non, yow moom.
Mais yow sànq bi ne la léegi am nga loo doon signé, léegi ñu ne la bindal Collé Laye, maa la bindal.
Mais loolu bàyyi.
Waaw, léegi kon loo ciy wax?
Mais jarul nga ko wax publiquement.
Ankañ dinaa ko wax parce que danga maa weer publiquement.
Non, vraiment. Mais garaaw sutura. Avancé nga ne léegi daan dugg ci li Nangu naa.
Tey la nangu de yola ma li dóor. Yàlla def mu bokk ci Siré. Maamam ak maamu Youssou Ndour bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Moo Youssou bokk maam.
Dëgg la.
Soo gi jigéeg biram jikki Sàmb lakro Moussa su ko paate Sàmb la gànju leen.
Iso.
Moom Yàlla dafa def mu doon artiste.
Dëgg la.
Yàlla def bi mu avant muy juddu, yaayam dafa yara daloon. Daan jur ay doom muy dem. Yàlla def magam juddu di Badara Njaay, ñu bënn nopp bi.
Bënn nopp bi mooy maanaam pour mu toog.
Pour mu toog.
Tubarkàlla.
Goo juddu ñu bënn noppam pour mu toog. Loolu moo indi bënn jaaro bi. Mais xam nga ne ku daan fóotal sa yaay, di boot sa yaay ci jamono jooju, di raxasal sa yaay, di toggal sa yaay, loo am bokk kook sa ndey ak sa baay.
Ndeysaan.
Góoru akoo njaay.
Dëgg la.
Lii ñu koy jiiñ ak di ko ko tuddal romb na loolu. Góor gi njaay góor Yàlla la, te ku weddi li ma lay wax, demal nga jàkkaarloog moom face à face, nga wax ak góor doo Jàkkaarloo dootoo ko defati.
Jàkkaarloo kese face à face.
Góor Yàlla la, nañuy wax wax ju rafet. Kooku mooy nijaayu Ndey Penda Njaay ak mami di góoru akoo Njaay.
Macha Allah.
Kooku Abidjey Njaay la ñuy woowee baayam. Macha Allah, mu doon ndaanaan ndaanaan kulli fadri.
Kulli fadri.
Liñ naan nay dëgër ak a dëgër.
Këkk la yar.
Këcc.
Tubarkàlla mbaaya, loolu la olof di wax, ragal péete day xañ a wërsëg. Te bëgg naa nag li nga bëgg ak ki nga wóolu ak ki nga xamante sa nit la, boo toogee nga koy bàkk ci baax baaxam. Mais nag est-ce que tamit jaaro bi nekkul dafay waaj a génnee clip, mu takkaat jaaro bi pour clip bi?
Mais góor artiste la, mais xoolal.
Pour album bi doxal.
Gis nga bi ñu bënnee noppam pour mu toog.
Bul far nag, far bu ëpp nag. Waaw, est-ce que du clip?
Jaaro boobu la ñu ko jox, jox ko ndeyam pour góor di ko takk. Gàllaaj la ñu ne ay affaire u leneen ak leneen, ndax bëgguma cee tontu, mënuma ci xaabaabal.
Mënoo ca xaabaabal.
Mais nañu xam ne góor Yàlla pire, ku liggéeyal ndeyam ak baayam, doon waayu Sëriñ Bamba.
Xam nga nag, nee naa leen ñiy wax dañ leen di bàyyi ñuy wax, ñiy liggéey ñu bàyyi leen ñu daal di focus. Tubaarkàlla, dañuy focus daal di dox. Waaye mbaaya da nga ñëw nag sañse, daal di laal blanc, woote jàmm, ndax nee naa leen blanc du couleur waaye valeur la. Tey valeur nga sol.
Dëgg la.
Tubaarkàlla, may dem ba États-Unis di si nuyu Amina Poté Kor Malick Naar, nit ku Yàlla baaxal. Yoo xam naa su ma nee Amina Poté da ngay xaabaabal ci moom, wax ci moom ay bal.
Waaw.
Tey bis wax lu baax la. Tey dañuy def émission bi 100% wax lu baax, waxtaane démb, teg ay musique gu démb, ñu waxtaane ko, daal di pëtëxal, yéegal niveau yi, def ñambax ba mu très bien.
Damay wax toujours ne bi ma defee Joni Joni.
Waaw.
Ak Muumi Sekk sama doom ja, yal na ko Yàlla yërëm te yeeka ñu.
Amin.
Chéri Bougane.
Dëgg la.
Dadi.
Amin.
Ci la ma Pape Cheikh gisee.
Waaw.
Ba yóbbante nit sama patron. Ne ko boo demee neel Jooda Mbaay dama koo bëgg.
Waaw.
Ma dégganteeg moom téléphone, ñu waxante lu baax, defante lu baax.
Dëgg la.
Yàlla def muy tourner filmam ne Jooda Mbaay ma saf, moo ma ñor.
Dëgg la.
Moom laa bëgg mu ñëw jouer ma rôle bii.
Dëgg la, nga réussir.
Ma def ca la ma mën nag.
Dëgg la.
Donte mënuma. Mu dugal ma TFM ca temps boobu.
Ndeysaan.
Yàlla def film bi jeex, ma arrêté parce que tourner film boobu moo ma fa indi woon. Mais tey su ma toogee ba Njaga gis ma Ne ma ñëwal nga toog fii jàkkaarloog Amina Poté.
Ku baax.
C'est parce que Amina Poté moo liggéey loolu, chéri Malick Fall.
Waaw.
Kooku ajaratu Kani Gueye, Papa Gueye xaar la ñuy woowee yaayam.
Dëgg la.
Kooku mooy rakku tullaay.
Ndeysaan, yaa ngi
Jéeri ngoone Maalobe Samba Kulima ca Senginaan. Mais suñu toogee te waxuñu Mado Jaw.
Waaw.
Mi nga xamante ne dañoo bokk ak moom plateau.
Te dara ñaawul.
Te dara ñaawul.
Waxal ca kaw.
Mado yiw na. Baax na. Gore na, mën na nawleem. Mën na lu baax.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, kookoo bëgg ndeyam. Mais Amina Poté chéri naar bi.
Waaw.
Chéri Malick Fall.
Insistel.
Eh, yaayu papi.
Insistel.
Yaayu Saali Xaat.
Insistel.
Magu Kolle. Rakku Jooda Mbaay.
Way.
Rakku Mado Jaw. Ah mais il faut que ñu wax ci moom lu baax. Chéri Malick Fall.
Tubaarkalla, tey Bésu wax lu baax la. Nee naa leen mardi yi bëri na, waaye bii dañ koy def mu spécial. Nee naa la tey dañoo na rek yëngal niveau yi.
Dañ koy yëngal.
Daal di yéegal.
Dañ koy Waaw.
Daal di rëkkatal. Xam nga olof day wax naan ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn.
Bokkul.
Te fasu naaru góor du dawandoog mbayaar.
Dëgg la.
Waaw, dëgg du neex.
Dëgg la.
Tey fii nii, tey dañu fee teg.
Dëgg la.
Te it nag macha Allah.
Dëgg la.
Li may wax dëgg la, modeste baax na, waaye bu ëppee tamit du baax. Da ngaa mën li ngay def.
Dëgg de.
Da ngaa mën li ngay def.
Te tegal clip Papa Laay clip.
Da ngaa mën ne Papa Laay bul dégagul clip.
Dimbali ma.
Papa Laay jël nga teg clip, bàyyi moom ma bàkk ko.
Barke maam li maamu. Barke maam li maamu.
Tegal clip. Faiblesse, sa faiblesse dee ko nëbb nit ñi.
Umu Sow nee naa dañuy décoller. Les Amazones ak Oumy Sow. Génération Fly, toujours fly.
Mooy liggéey de góorgóorlu mooy tax ñu naw la. Décollé dafa xew daa dañuy décollé. Mooy liggéey de góorgóorlu mooy tax ñu naw la. Umu Sow nee naa dañuy décollé.
Sama yaram dafa tàng, damay décollé. Aéroport laa jëm, man damay décollé. Avion bi laay wër, man damay décollé. Ne moto bi dama ko taal, coow li bari.
Moto bi dama ko taal yow coow li bari.
Moom mi ana moto yi.
Ne moto bi dama ko taal, coow li bari.
Jaar avion ku koy dawal, waaye pilote koy dawal, hôtesse yaa ca biir, waa tour de contrôle ñoo koy autorisé, commandant de bord dafay décoller. Ana hôtesse yi dañuy décoller, xale yi Amazon nee nañu décollage, fly to fly, I wanna fly, yow décollage, décoller. Fatou Gueye Niang kuy sa pilote, Modou Niang Baye Asta Niang mooy sa pilote, Tadela Wade kuy sa pilote, Mbaye Ndiaye Asecna mooy sa pilote, Yaay Design kuy sa pilote, yow Monsieur Ndir mooy sa pilote, doomu ndey Gerte Caam yoogu sa pilote, Cheikh Ndiaye Seck borom Gabon, Awa Cheikh Ndiaye mooy sa
Fly, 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 fly to fly. Yo ràññeel di ràññee di ràññee. Man su ma dëkkee damay yëngu ci jaww ji.
Aïssatou Diop Fall kuy sa pilote, yow xam nga monsieur Fall mooy sa pilote, moo koy dawal ba zone de turbulence. Avion bi dugg na ci zone de turbulence, de turbulence, zone de turbulence. Relevez vos sièges, attachez vos ceintures. Big Bang atterrissage. Avion bi yegg na, ñun dañuy atterrir.
Sama yaay mos na ma yónni marché Gueule Tapée.
Waaw.
Bi may génn suñu kër.
Waaw.
Atterrissage bii lañ tegoon clip bi.
Bii nii.
Waaw, Cambérène.
Waaw.
Ma jël kalandoo dem marché Gueule Tapée, nuggi ñëwaat fekk Oumou Sow di clip ba tey.
Lu yàgg dëgg la.
Clipam moo gudd. Clipam dafa metti.
Moo tax xam nga xam naa est-ce que du fecc mais metti loolu moo tax.
Oumou Sow clipam gudd na.
Yow kan mooy sa kii, nuñ koy waxatee, ku lay dawala?
Waaw, sama nu pilote.
Sa pilote, kan mooy sa pilote?
Gis nga mbaaya, xam nga defaruwaat ndax su may wax ci moom sama waa ji jàllu jéeri.
Ah, Kon kafoo Ah.
jigéen ju mën góor. góor gu mën góor laay wax sax. Góor yàlla.
Góor yàlla.
Waaw kay.
Waaw.
Te nag bëgguma ku ma catu.
Waaw.
Fi mu toll nii ñu ngi may commencé di ma catu sama diggante ak moom.
Baay.
Validé na, bëgg na ma, wax na ma samay gorog samay njëkke. Fi mu toll nii mooy sama capitaine.
Est-ce que indi na Indi na première cadeau.
mooy dawal. Moom koy fi mu toll nii indi na lu raw premier cadeau. Man sax nee naa ko.
Waaw, Waaw.
Diallo. Ñaanuma may gu njëkk.
Waaw.
May gu dëkk lay ñaan.
Waaw.
Parce que joxuma ay millions ki milliards ki oto, ma dem ba ci biir naam sax nag yàlla teral na ko te muy góor gu baax.
Waaw.
Affaire yi di kale comme liy daw réew mi léegi. Looloo fi xew.
Moom la fi Fatou Géwal wayoon.
Waaw.
Ku njaram lamb ma takk ko.
Waaw.
Boobu moom la ànd na maak chéri Boyo Pape Cheikh Diallo, ku ndeyam nangu mu takk la.
Chéri Boyo, Moom nag sama ndey nangu na.
Waaw. Waaw.
Bàcc li sembera moo tax jël na ma. Ci kàttanu yàlla.
Ñoom jël na. Waaw.
Sama papa ji Mañoon lay Sarr ma nga teg daraawam bu baax laay Mamadou Maxtaar di xaar.
Mañoon la, waaw. Waaw. Laay Maxtaar.
Pape Cheikh. Sa famille ñëw. Amal jom nag te engagé te daal di ñëw.
Kon amagul kii.
Déedéet, dina ñëw, dina ñëw, bu ma kenn catu, dina ñëw. Mbaaya dañuy dugg si Oumou Sow.
Muy sama ndey Oumou Sow, waaw.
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 Muy ndaanaan.
Ndaanaan la.
Kulli fadri. Yàgg gëm boppam. Ñëw ci pecc mi, pecc na pecc bu ne.
Waaw.
Indi na fi lu ne. Après xam naa dina am clip yoo xam ne dinañ ko tegaat.
Waaw.
Indi ay feccam. Mu nekk koo xam ne dafa gëm boppam. daal di focus ci carrière am.
Wallaay, wallaay, am fulla.
Ba mu nekkee ci musique bi, nekk ci ba xale yu bees yi génn fël. Mu daal di nag daal di laisser le passage.
Waaw.
Ñu ne ko fan nga jëm Oumou Sow, mu ne tarkalla damay dem nag daal di nekk ci mbirum musique bi.
Waaw.
Gis nga ko nag muy clip ne clip bi nee naa la yàgg rek ndax xam nga damaa bëgg ay fecc.
Waaw.
Te dégguma galañ ni ma ko Waaw, dama ko jëlee dëgg.
Fecc mi da nga ko jëlee dënn. Da nga ko jëlee dënn, loolu la.
Mi ngi noonu te dégguma lu bëri, dama koy pëtëx pëtëx ni ma ko yëgee laay def parce que nee naa la zéro stress.
Dëgg la.
Àdduna boo bëggee noppalu ko, modeste, focus, naturel.
Dëgg la. Surtout naturel.
Waaw.
Bañ a xëcc lu nekkul ci yow.
Dëgg la.
Bañ a yéegal niveau bi.
Dëgg la.
Parce que rawatina ñun ñi nga xam ne ñi ngi ci showbiz bi.
Dëgg la.
Nañuy simple di naturel. Daf ciy am solo.
Dëgg la.
Ndax léeg-léeg nga gis ñu ne la yow de démb daje naa ak Collé Laye marché. Mais bi ma dajeek moom dama koy nuyu mu yuuxu ma. Wala dama koy woo mu toroxal ma.
Dëgg la.
Nañuy wàccee niveau yi. Ndax ay doomu aadama lañu. Ñoo fi ëpp problème.
Dëgg la.
Ñoo fi gën a soxla weccit bi, ndax des fois dañuy xëy juróomi dërëm duñu ko am. 100 francs wu Mali duñ ko mën a téye.
Dëgg la.
Donc mënuñu fee Gën a riche kenn, mënuñu fee gën a rëy kenn. Li tubaab naan la simplicité vaut de l'or.
Waaw.
Nañuy wàcce niveau yi, àdduna amul solo.
Modeste.
Ana ana lay sa xuwa.
Dëgg la.
Mana mana wóorul.
Nga ne lan?
Na wàcc, waaw. Arab moo ko wax.
Man mbaaye temps yi Laf cat de.
Waaw. Boo ma
Macha Allah, tubarkalla.
Baax na.
Laf cat daal.
Baax na, baax na.
laf cat Tubarkalla, laf cat. Ci noonu nag damay doxantu ba biir Cambérène.
Cambérène.
Nuyu ki nga xamante ni nag, parce que nee naa la gannaaw nag, gannaaw nu ñu koy waxatee sax, mairie ba.
Mairie ba.
Maire Cambérène, ma koy nuyu, sunu monsieur le maire, di ko nuyu bu baax, di ko ziar.
Monsieur le maire.
Waaye ci biir quartier yi, dafa am ay chef de quartier.
Waaw.
Gannaaw mënuñu bu ñu jotagul ci maire yi, dañuy jot ci chef de quartier yi. Man damay nuyu sama chef de quartier kon quartier Mbaan, di nuyu sama papa, sama xarit Papa Dieng.
Ndeysaan. Papa Dieng.
Nit ku Yàlla baaxal, parce que nee naa la ndomba tànk mun na ñëw ci yow te fekk yàggoo jëfee.
Ndeysaan. Ndeysaan. Dëgg la.
Moom dafa yàgg jëfee. Nee naa muy lu mu naqar, muy bànneex, yépp dafa daan taxaw.
Waaw, da ko fay fekk.
Kon tey bu drapeau ba nekkee ca kaw këram, ñun mbégte lay doon.
Baax.
Dañuy bëgg saa su nekk bu nu toogee di fàttaliku suñuy nitu démb, di fàttaliku nit ñi nga xamante ne bi dara doonulee dara te dara nekkagul dara sax, dañoo jàppale doon suñuy bàyyi. Ñu koy nuyu bu baax, Papa Dieng foofu ca Cambérène.
Macha Allah.
Waaw.
Doon na chef de quartier bu yàgg.
Bu yàgg.
Drapeau bi dafa ñëw rek mottali.
Dafa ñëw rek tegu ci kaw.
Kon Papa Dieng, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Dieng Saala. Yàlla yàggal taxawaayam.
Dëgg la.
Waaw, ajaratu mami naabe mu Barthélémy Dias.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu.
Ndeysaan.
Baaxkat la. Ku mën a def social te boolewul dara ki wax.
Patak
Pape Sow Kër Ndiaye Lo, ñi ngi koy nuyu. Nekk foofu ca diwaanu Bambilor.
Bambilor.
Moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Mais clip bi ñu war a tegaat, est-ce que du man maa koy fecc nga noppalu ko tuuti Collé?
Waaw. Ci kattanu Yàlla, pecc sama dënn bi dafa rëcc ci tax damaa amee asma.
Jërëjëf.
Waaw, yow mi wax sama nopp mun nga waxaat ma dégg la.
Waaw, acca acca.
Waaw, balaa ñuy teg kenn. Comme nag Mbaye da nga sol sañ sa nag, comme ni nga ko waxee, laal blanc, daal di ñëw nag indi démb solu solu bu macha Allah, black and white.
Ndeysaan.
Def sa tagal boo xam ne fi mu toll nii, xam nga lan nga may jox?
Ndeysaan.
Fi mu toll nii aw ma envie lu dëkk dëppal la leket.
Leket, waaw.
Indil la démb.
Waaw.
Ñu ngoyaan.
Waaw.
Daal di ambiance.
Ah.
Comme nag Ndey Juuf.
Waaw, Ndey Diouf
bu sëñ Fallou sori na ma. Xadi Mbuub sori na ma.
Xadi Mbuub.
Damay ñëw rek daal la tigi tegal la benn clip bu Xadi Mbuub.
Acca.
Ñu daal di dërale.
Acca acca.
May naa la ko, yaa koy pecc nag.
Acca, bismillah.
Pecc bi mënatuma ko.
Bismillah.
Pecc metti na.
Acca.
Yaay suma jëlinke, mama jëlinke, jëli bu rafet. Man bëgguma tëggum ngir bilay, bëgguma tëggum ngir mbalax ma daadi. Bilay doomi buur de woote nay, bilay Alin Badara bi sa yaay liggéey na. Yaay la muy yeewu leen, maa ngi wéyal seen doom Alin Badara bi. Yow Alin Badara bi, bilay bàyyi toto maa Ndakaaru lay la. Yow Alin Badara bi, bilay toyi toto maa ngi yaay ja liggéey na. Yooy Alin Badara Bey, Alin Badara Bey, Alin Badara Bey, Ibrahima ay sa baay. Alin Badara Bey, aji soxna Tin mooy sa yaay. Alin Badara Bey, Matar Mamour mooy sa maam. Alin Badara Bey, ma jëmb Bey mooy sa maam. Alin Badara Bey, Marema Jaañ mooy sa maam. Xoyaan jiraan laati demba sa yaay liggéey na. Yooy
Wuu tut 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 tut.
Ah.
Gis nga mbirum aar. Parce que Seydi naa maam fecc si gën a metti.
Wuy sama ndey Maa ngi dee.
Sonn naa trop mbaay.
Xanaa xamoo ne loo gis ci àdduna Dafa metti.
Fecc metti na.
Lu bon sax daa metti.
Dëgg la.
Wax ju bon dafa metti.
Lépp a
Jëf ju bon dafa metti. Waa léegi nag comme yëpp a metti, du ñu def lu baax rek, di wax lu baax, di def lu baax.
Waaw, foo gis ci mbaax.
Waaw.
Foo gis ci Ah, da noonu lañ koy defee sax.
Looloo gën a yomb.
Ba tax na Xadi Mbuub nag ci mu way.
Looloo gën a
Day ku riis Alioune Badara Bey.
Alioune Badara Bàyyi tonton mag.
grand écrivain. Waaw. Laay Mamadou Makhtar Alassane ak seeni borom jàmmalay la doyloo. Lu mu bind dëgg la.
Dëgg la.
Histoire Sénégal yàgg na koo bind. Ñun yàgg nañ dem këram fële kër Birago.
Ndeysaan.
Di fa jouer ànd ak nag le grand Pape Faye.
Ndeysaan.
Sunu monument boobu, waaw.
Waaw, borom baax.
Ay sacré di ceddo ñoo ko joué. Ak yeneen i ndaanaan yu mag a mag a mag a mag.
Ndeysaan.
Moom itamit mu nekk ndaanaan Alioune Badara Bey, sunu papa, sunu xarit. Di wax ni way wi am na solo. Waaye bul fàtte li ma fecc tey ci direct bi. Mbaaya.
Tey tey.
Fecc naa.
Tey fecc nga.
Mbaaya.
Fecc nga.
Del def naa li nga xam ne
Fecc nga, fecc nga tey. Tey Mado yóbbulu la dara.
Non, Mado Mado nga toog di ree rek.
Mado Jaw tey. Tey Moo dàq fecc nag ci àdduna.
Waaw, mais fecc bu simple rek Mado nii la ko jàppee rek, nii rek. Mado moo simple ak nii rek naan nii, xam nga ne jongo ma la.
Waaw, jongo ma la moom, macha Allah.
Mado nii la koy jàppee, nii rek la koy defee nu mu simple.
Waaw.
Waaw, nu mu simple la koy defee.
Mais tey moom doo moroomam. Tey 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 li nga Li nga fecc tey Mado mënu ko.
Non, Mado day xaar. Xam nga li tax ma fecc fecc bu rëy?
Mado mënu ko. Waaw.
Parce que damaa fecc place su Mado.
Waaw.
Fecc sama place.
Dëgg la, muy ñaar.
Muy ñaar.
Man benn.
Fecc place su Amina Poté.
Amina Poté maa ko fecc laale.
Non, feccaloo ko nag.
Laalal naa ko tuuti.
Bàyyi laal mos nga.
Laalal naa ami tuuti.
Mos nga tuuti.
Waaw. Feccal naa Ami.
Mais continué woo.
Pourtant laalal naa la même yow de.
Waaw, laalal nga ma.
Waaw.
Waaw, man pecc mi ma fecc, gisoo dama jékki-jékki rek sama xel di dem ci Alaaji Seexu Gay.
Waaw.
Ma maye bii.
C'est que xam nga lan la.
Gis nga sama bii.
Bu fekkoon dafa ànd ak galeñ.
Waaw.
Da nga dégg galeñ.
Loolu jarul nga koy wax. Xam nga nee naa la chaque jour mbaaye sànq wax nga ko.
D'accord, bàyyi Non, bàyyi ma bàyyi mu sedd.
Gis nga affaire bi. Sénégal gépp may seetaan. Affaire bi ni nga ko yëgee rek defee ko noonu.
Bàyyi ma bàyyi mu D'accord, kon baax na.
Parce que yaa wax léegi naturel dafa am solo ci nit.
Léegi Xadi Mbub jaaree na la nga jaaree ne loolu ci naturel la bokk.
Loolu lépp ci naturel la bopp. Loolu yépp ci naturel, il faut être naturel et simple, focus.
D'accord. Sànq da ngay wax ci Soumboulou Bathily.
Focus dafa am Waaw.
Li ñu koy defal yàlla nay muuram.
Kor xaas.
Kor xaas.
Séeri xaas.
Xam nga lu ma neex ci Soumboulou Bathily?
Waaw.
Dafa am lu ma gis ci moom. Te man loolu daf may dundal. Muy rakk ju bëgg magam.
Waaw.
Bu ko neexoon Beddi magam.
tubaarkàlla.
Bu ko neexoon iñaane magam wala di defanteeg magam. Mais dafa jël magam boot rogganti.
Dëgg la.
Muy ki nga xamante ne mooy chéri Balla Gaye.
Waaw.
Muy Buri Bàccali.
Borom géejawaay.
Yaayu nday asu mu caaka seen nday asu sekk.
Dëgg la. Ndeysaan.
Waaw, xam nga baax dafa am solo.
Dëgg la.
Cheikhou Gueye it nga wax ci moom loo xam ne boo ko waxee damay bég, damay kontaan.
Dëgg la.
Ndax nag yàlla def na mu nekk ci aar bi, mais defu ci ñàkk fayda benn yoon.
Déedéet.
Ci jom, ci fulla, ci fayda, ci personnalité ak yaatal. Yal na yàlla lafal ko cat. Loolu ñu leen di jox yal na doon seen muur.
Waaw, nit ku yàlla baaxal a ngi noonu. Soumboulou Bathily, nit ku riis, nit ku ñàkk ki ñaan.
Ku baax. Chéri xaas.
Waaye mbaaya, tey dañuy dugg fu am solo, nee naa la.
Doomu ndeyu Mboose Ngom sama rakk.
Waaw, mboose mu baax. Nee naa la Bu nee der rek nga xam ne ndaanaan.
kay mboose mu baax. Ku baax.
Gis nga mbaaye nag, kaay ma wax la benn affaire. Gis nga, xam nga ne ndaanaan rek mooy gis ndaanaanu moroomam.
Mais est-ce que Sénégal xàmmee nañu ndaanaan?
Waaw, mais xam nga ndaanaan weesuwul ki toog mën a noppi loolu ci moroomu nawleem, mu toog di ko waxal lu baax. Moo tax foofu laa bëgg dugg tey. Xam nga nit ñi dañuy jaawale soxor soxor ak di jaawale li nga xamante ni mooy fan bu ëpp. Xam nga fan bu ëpp moo raw soxor.
Dëgg la.
Buñ la fan bu ëpp mooy tey mbaaya yàlla def na ne mi ngi fii ci télé bi nga xam ne ñëpp fi bëgg a nekk, tubaarkàlla.
Dëgg la.
Am ku toog koo xam ne dafa teg mbaaya bët.
Ndeysaan.
Mi ngi def le tout tey pour toog ci place mbaaya.
Ndeysaan.
Waaye xam nga yàlla dafa noppi. Parce que nag tubaarkàlla li ma naan chaque jour, li mbaaya mën kolle mënu ko, waaye li kolle mën mbaaya mënu ko.
Non, non.
Te kenn ku nekk buñ ko joxee li mu moom, bàyyi koog cëram rek, suñu borom defal la li gën.
Teel a nangu day yolomal.
Day yorom bi ay duma. Waaw kay, mi ngi noonu. Mu nekk loo xamante dafa nekk phénomène bu bëri léegi si dëkk bi. Da ngay gis koo xam ne yow da ngay ibbi benn salon ci koñ bi di si daan doole. Nga gis koo xam ne sa nit la bu la jege loolu waroon na mun a ñëw jàppale la nag, dooleel la, waaye day dem ibbi ca wet wax pour concurrence ak yow, pour defante ak yow. Te la nga jàng wala la nga gëstu wala la nga mën mënu ko. Waaye xam nga lan moo ko ci neex? Buuxante. Lan moo ko ci neex? Rayante. Man bëgg naa ko gëm boppam nag. Koo xamante ne dina gis maanaam jóge fii teg fële tànkam ci mu rafet.
Man Mbaye, su ma la fan boo defee lu rafet, dama lay woo ne la lii rafet na. Mbaaya nga am benn tournage, ma gis sama ne ko Mbaaya, ah, foofu far war naa fa dem rëkkatal de.
Ni nga def baax
Dañ koy defante. Du question que da nga ñëw topp nit ki fa mu nekk nga nekk fa. Waaye sa nit la.
Dëgg la.
Mais léegi dafa am affaire jalousie boo xam ne bëgg naa ñu développer ci soxor gi. Iñaanante bi. Waaw, yenn saa yi tax yuuxu day jub.
Fuñ ko foogewul.
Te ndax nee naa leen noon bi gën a dangereux mooy ki la jege.
Merci.
Mooy ki nga xamante ni daf la jege jege boo xamante ni maanaam bu la nit doon wax ne moom la sax doo ko gëm.
Merci.
C'est dangereux.
Waaw, l'ennemi est invisible. Nee naa la maa la gën a jàng nga weddi ko.
Intellectuel.
Muy yow, muy Mado Diaw, muy Amina Poté, Muy ay Maam Kumba, ay Adja Vessel, ay ñoom Fatou Ndiaye, ñoom ñooñu.
ñooñu jànguñu.
Mais duma dabu leen ma. Mais teel a nangu day yolo ma li door da ngeen may nangul sama njàng.
Waaw.
Mais boo leen ma ko nangulul rek day metti.
Dëgg la.
Mais nanguwu leen ko, Amina nangul ne maa ko dàq jàng.
Non, Amina fi mu toll nii.
Mado nanguwu ko, yow nanguwoo ko.
Fi mu toll nii mi ngi révisé waat. Parce que fi mu toll nii yaa ngi bëgg rey, man nangu naa. Parce que intellectuel yombul. Mbaaya loolu duggal foofu nga doon dugg ba ñëw dégg.
Léegi Yàlla dafa def dama am benn vidéo bu ma gis. Maire bi dafa amee jalis.
Ndeysaan.
Am ay mbokkam yoo xamante ne ba mu mettee, ca moom lañ doon dem. Di fa lekke, di fa naane, di fa tëddee.
Ndeysaan.
Mu leen di fajal seeni soxla. Tey jii Yàlla def ñoom ñooñu nga xamante ne ñoom la daan dimbali ca ba muy am, ñoo ko beddi tey, def ko noonu, def ko yat, soppalu ko yat ñoom ci boppam di xeex maire bi.
Est-ce que
Doomam nee na amul lu mu deful ci yaayam, li mu amoon yëpp jeexal na. Bu woowee ay mbokki yaayam pour ñu dimbali yaayam, duñu ko wuyu téléphone. Te wóor na ma ne tey jii loolu bari na fi. Loolu mooy première soxor.
Dëgg la.
Di xeexe ku la daan dimbali ba nga amulee dara.
Dëgg la.
Barki démb dafa am ku may waxal, mu ne ma dama woo sama benn grand frère, damaa feebar. Ma woo ko, mu defee ne ordonnance laa koy doyee. Ma insisté, mu jël, ne ma dimbali ma rek ngir Yàlla, su ma sañoon dootoo ma woo. Xam nga bon mënul weesu loolu. Te nga yor say rakk war leen a dimbali, yor say mag war leen a dimbali. Mais ñàkk jom, première ñàkk jomu doomu aadama mooy nga am te dimbali woo say mbokk.
Waaw.
Keneen koo dimbali ku dul say mbokk, wàcc nga ko.
Mu nga noonu.
Ci famille yi nag la njëkkee li ngay wax nii. Foofu laa njëkkee.
Dëgg la.
Dama njëkkee ci famille yi soog a ñëw fii ci koñ bi. Da ngay dëkk ak nit, nekk ak moom ci koñ, mu teg la bët. Pour moom mbaa xam nga ne milliardaires yi dañ naan ku amul dara da ngay soxor.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga gis milliardaire bu soxore dëkkandoo wala bu soxore mbokkam. Xam nga ndax lan? Danaan man rek maa war a am. Ana ana lay saxuwa mën a wóorul.
Ci ay boobu jël nga ko nag.
Waaw.
Mbaay, ay boobu.
Mais Yow yaa ngi gis nit a ngi ubbi salon am.
ci da nga ko maîtriser. Dëgg la.
Mais demal feneen nga ubbi fa sa salon.
Lii la rek.
Nit a ngi jaay fonde. Nga teg bët fonde boobu muy jaay.
Léegi dañuy jàkkaarloo face à face nga jaay.
Ne xaaral ma dem jaayi fonde ni moom araw cere.
Waaw, araw cere.
Mais pour lan?
Waaw.
Mbaa xam nga lenn. Arawal cere or, cere jamaa. Mais Yàlla du tëj buntu, tëj palanteer, wàcc rideau.
Ba noppi.
Léeg-léeg nga jàkkaarloo ko xamante ne moo la ëpp wërsëg, day jaay ba desal. Yow nga daal di buub ca la nga am, soog a dem dem sa yoon.
Maanaam Amin.
Yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Maanaam su ma déggee loolu mooy daal gis nga bay sëy weewu Te it nag li may wax chaque jour, balaa ngay dimbali yaayu jàmbur ak i magu jàmbur, nga njëkkee ko ci sa biir mbokk.
tànk.
Man de loolu laay wax chaque jour.
Est-ce que loolu amati na?
Waaw, mais kay ma wax la Mbaye, fi ndox doon taa boo demee fekk fa pep pep.
Am na ñuy dimbali seen mbokk ba tey?
Ey Mbaye.
Ah non, damay laaj, comprendre ma.
man Xoolal, je parle haut et fort, ragaluma.
Dëgg la.
Dama ne lu ma may yaayu jàmbur sama kër laa ko njëkkee. Waa Cambérène nag may dégg.
Sa yaaya ko wax de, sa yaaya ko wax.
Lu ma may magu jàmbur sama kër laa ko njëkkee, ragaluma.
Loolu mooy sincère.
Parce que Xam nga lu tax? Ba muy metti ñoom laa gisoon.
Ah bon?
Ba muy metti ñoom laa gisoon. Sama mag yooyu Yàlla boole, nee naa leen du ma xuloog ñoom, du ma xeex ak ñoom, du ma leen xas.
Ah.
Xam nga lu may lay defanteeg ñoom, man lan laa leen di dóoree?
Ndeysaan.
Ñu gis pirig bu baax ma jox leen, dàll bu baax ma jox leen, yére bu baax ma jox leen.
Macha Allah. Macha Allah. Kon yow iñaane woo say
Lii laa defanteeg samay mag. Muy góor comme lii de laa
Ah bon? Ma defe ne rakk day defanteeg magam lu bon.
Defante lu baax.
Ah bon?
Waaw, nit da ngay am valeur, te valeur bokk na ci ñi la jiitu ci àdduna. Naam, ñooñu tey ji sang nan la, boot nan la.
Waaw, mais loolu ku goree koy xama.
Puus nan la. Waaw nag, nit da ngay xam fi nga bokk.
Gor mooy xam ña ko téye woon bërki démb.
Dëgg la.
Mu téye leen.
Dëgg la.
Mais bari na fi ñoo xamante ne kolelaay.
Bari na fi ñu defal seeni rakk lu ne. Seeni rakk doon seen noon tey, ñoom la ñuy bañ a gis.
Dëgg la.
Bari na fi ñoo xamante ne seen yaay defal na leen lu ne. Ñu def ko noonu tey. Fu ñu toog seen deru yaay du fa rafet.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu mooy première di baadoo la. Liñ naan baadoo la xamul njoowaan, danga koy njoow muy njoowaanu. Yal nañu Yàlla musal ci baadoo la.
Ah Mbaye.
Lu waay defal keneen te defaloo ko say mbokk.
Perte nga.
Wut sa famille bopp.
Perte nga.
Perte nga, xam nga nu tax?
Waaw.
Kole.
Waaw.
Bu méttee ba metti, doo gis lu dul famille.
Dëgg la.
Mbaa xam nga ne bari na ñoo xamante ne génn nañu àdduna. Seeni mbokk suul leen suulu jéppi.
Ndeysaan.
Ñu feebar ba mënatuñu dara. Seeni mbokk toogaanu leen toogaanu jéppi. Xam nga nu tax? Ba ñu amee dañoo beddi seeni mbokk, téye mbokki jàmbur.
Kontaan naa ci noonu. Damay nuyu sama rakk ji borom Lukman School.
Acca.
Sama rakk ji Latif Seen, tubaarkàlla sa si ma dëkk.
Aal ma benn.
Gis nga Mbaaya, boobu ba tey sama téléphone bi ñu ngi commentaire: Kolle ñambaxu nga, Kolle régleel, Kolle looy ñambax ñambaxi, looy raaj raaj.
Waaw, mooy
Mën na leen ku ànd ak B Ah X.
La de. Moom la de. Waaw.
BX, ku ànd ak moom da ngay ànd ak cawarte. Tubaarkàlla, sama sponsor leader. Tubaarkàlla, nee naa la ñëw nga ci plateau bi nga xamante ni ku fi dugg doxle.
Waaw, mi ngi nii.
Xam nga télé bii ñu nekk.
Mi ngi nii.
Ku ci dugg doxle.
Waaw.
Rawatina bii plateau.
Waaw.
Tubaarkàlla.
Jaay laalo fa cere ja suuse.
fa ca Waaw, mi ngi nii.
Waaw kañ làbbaliw fas taxuta fasa raw fasa nga ca kanam.
Maa la wax.
Moom mii BX, ku ko séntu ca gannaaw moo ca xala des ma nga ca kanam.
Moo ca Sama ñambax ñambax gi xoolal.
Waaw.
Yaa ngi wax ma naan nii, xoolal. Rëng rëng, lii laa àndal moo tax sama ñambax ñambax lii balaa maa yéeg la ma Karim ne ma Kolle laal ci benn.
Moom la ñuy Waaw.
Ma ne ko: "Karim, qu'est-ce que c'est que ça?" Mu ne ma: "C'est chaud."
Laalaaleel mbaaya.
Ne ma waaw, laal yow ba nga toogee volet nga commencé naan nii, ma naan la mbaay reste tranquille, nga naan nii.
Waaw.
BX mi ngi nii.
BX.
Nee naa la le meilleur.
Waaw, mooy
meilleur bi mi ngi nii. C'est king. Moo leen mën.
King.
Gaaw leen dem jëndi ko, nee naa la moo baax ci yaram. Boo sonnee dee ko utiliser. Boo amee fatigue générale dee ko utiliser.
Boo tayalee.
Boo tayalee dee ko utiliser. Boo sentir un peu de malaise, il faut utiliser.
Ak sibiru bi nga xamante ne nit ñu bari dañoo sibiru. Yàlla Waaw kañ bii la ñuy laal.
Dafa lëmbe réew mi, waaw. Man daal bii laay jël. Fi mu toll nii wax naa leen sama secret. Sama ñambax ñambax.
Moom la.
Du dara. Waaw, ñii naan ma Voilà li la Pape Cheikh jël ak loolu yëpp, ma ne ko lii rek.
BX. Dëgg la, dëgg la, BX.
Waaw kay, gannaaw nag bu ma demee ci BX ba pare, ndax nee naa la ki la wóolu ba fekk la fi nga xamante ni mooy sa ëtt, fa ngay rëkkatalee, fa ngay yéegale niveau yi, mu ne la Kolle Mbaaya, yéen laa wóolu pour ngeen doxal.
Yéen laa wóolu.
Kon kooku da ngay ànd ak moom di doxal. Ba tax na damay dem ci taalibe Serigne Saliou bi.
Taalibe Serigne Saliou.
Nee naa la lu mu jaayul ci de ko baaxul.
Dëgg la.
Lu mu deful baaxul. Diba Saliou.
Dëgg la. Diva.
Diba waay.
Xale bu bari jom bi.
Indi leen ni.
Ana Diva, Diva.
Laay laay la laa.
Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, ah, place bangok, gisal ni mu yànjee noonee la ay bagaasam yànjee, mucc ayib ba noppi xéewale. Diva Saliou borom déco yu rafet yaa ngoog, boo ko séenee muy ñëw doo ko laajte, mooy borom cité Alioune Sow. Boo déggee Diva Saliou sa xel dem ci ay déco, soo déggee Diva Saliou sa xel dem ci ay natt. Maa la ko wax de, mboolem lu ngeen yittewoo ci ay meuble, li ko dalee ci chambre à coucher VIP haut de gamme, lal, armoire, coiffeuse, waaw, chambre à coucher deuxième dame yi ñuy coow ci dëkk bi, ci Diva Saliou la am. Ay matériel pour salon, salon sept places, ay table basse, salle à manger quatre chaises ba six chaises. Chez Diva Saliou Déco ay tableau mural am benn la fi, tableau mural yu rafet lool, amee ay design de qualité. Xoolal vase ya, am na petit modèle, am grand modèle, ay vase yu rafet lool de matière cristal. Am na ay vase pour table, am itam ay vase pour coin. Maa la ko wax de, accessoires yi décoré seen kër ba mu rafet lool ba mel ni intérieur u château, ca Diva Saliou Déco la am. Xoolal aquarium yi, aquarium yi Diva Saliou yii nag moo rafet. Xoolal ma table yi, ay ensemble yi table laa la wax de, am na benn pièce waaye am na itam trois pièces. DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou yamuñu rek ak yéen foofu de. DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, adresse baa nga ci cité Aline Sow, en face pharmacie Barham Niass, wala ngeen woo ñu suñu numéro téléphone 70 la 307 13 15, 70 907 12 12 wala 70 908 12 12. Li ma leen mën a wax daal ci gàttal mooy lu ngeen yittewoo ci ay meubles pour seen chambre à coucher, décorer seen espace familial wala boog seen salon, lu ngeen ci yittewoo daw leen gaaw ci Diva Saliou Déco. Ñoo ngi fii ci cité Aline Sow, en face pharmacie Barham Niass. DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, dëgg neexul, ñii daal la réew mi taamu ndax ay bagages yi déco yu baax ak natt yu wóor.
Forever, hombre Diana thing, yeah.
People wanna try but I rupture. Them a want to break your heart, oh. Why you? Them a tell say me no love ya. Turn around talking, talking, no. Linger my.
Cëm tubarkàlla, tey ci Diba Saliou lan doon doxantu.
Waaw, Diba Saliou.
Taalibe Serigne Saliou bi.
Waaw, macha Allah, nee naa leen mënoon na ne jigéen laa rek, baisser les bras, mais dafa bari jom, nangoo liggéey, liggéey ba liggéey jotee. Macha Allah, fexe na ba marque empreinte am fii ci Sénégal, rawatina bitim réew. Bu njëkk da nga daan dajale ne xaaral ma dajale ay at soog a mën a am ay meuble, mais fu mu nekk nii, macha Allah, ku jàkkaarloog moom ci une seconde wala une heure de temps mën na laa jox meuble yu tukkil àdduna.
Meuble la.
Yal na Yàlla lafal ko cat.
Ayca, mi ngi noonu Diba Saliou. Nee naa la su ma koy ziar di ko nuyu rek, sama xel day dem sama ndijaay ja Dut Fall. Nee naa la moo ma xamanteeg moom Dut Fall. Diba Diba Saliou muy nit ku baax.
Macha Allah,
Waaye nag dafa am loo xamante ni nag chaque samedi, tubaarkàlla, fii dafay neex. Chaque samedi Waaw, chaque samedi nag dañuy ambiance.
Bàyyi naa ko fi.
Chaque samedi nag soirée mag, affaire de adulte, affaire de classe, affaire de grande dame, Affaire de xolal jantal boy, mais affaire de góor yàlla.
Grande Grande dame.
Loolu kan moo koy def? Ñu ne ah, Aline Mbaye Der mi ngi noonu. Aline Mbaye Der, nee naa la chaque samedi rek mi ngi fii nga xamante ne ni mooy cosaan, di fi def lu am solo, muy neex, ñu ambiance.
Maa ngi émission.
Sans xoolal li ma gën a neex, sans sans vidéo, sans ay téléphone.
Waaw, après naa
Parce que yenn saa yi da nga daan bëgg a génn xàppi ambiance, mais mbaayam ba ngay xalaat toog fële, benn kole laay di ko sinap, benn kole laay di ko dugal, yooyu yëpp dañ ko xoolal. Xam nga lu affaire de grand.
Amul vidéo sànni.
Déedéet.
Amul sàcc vidéo.
Déedéet.
Parce que looloo tax Collé ñu bari di ragal a génn guddi yu ñu toll. Ndax da ngay génn pour féexal sa xol, mais nga gis ci benn nit ku doy waar koo xam ne yàkkamtewul Collé génn ba mu fote Collé, daal di koy dugal ci internet bi wala ci Facebook bi wala ci nuñ koy waxatee, ci TikTok bi. Te loolu du sutura. Waaw, te moom ñëw naa baal si naa ko.
Baal si nga ko.
Moo.
Kon nan dem xooli daal di ñëwaat la nga baal si woon.
À la demande générale du public, Alioune Mbaye Nder et le Setsima Group au Thiossane Night Club. Après la grande réussite de ces soirées de retrouvailles, Alioune Mbaye Nder di yëngal biir Cosaan. Samedi bi passé, kenn doyalul. Alioune Mbaye Nder di wàcc scène bi, ñu naan ko biis.
Dolli ñu jogomay, dolli ñu, dolli ñu jogomay, dolli ñu, doylu ñu, dolli ñu jogomay, dolli ñu tey loxo yi.
Mais grand boy Nder cey bi forme te soirée yi day teel a tàmbali à partir de 0 heure jusqu'à 2 heures du matin. Ñu ngi leen di xaar ce samedi 30 novembre, Alioune Mbaye Nder et le Setsima Group ca Cosaan. Grand bi da koy yëngal te leen réservé au 77 968 71 73 ou au 77 182 20 82.
Ca nee naa leen waa Setsima Group ñoo leen woo pour ngeen seet si leen fii ci Cosaan.
Waaw.
Waaw, nee naa leen affaire de grand, affaire de benn xoolal, affaire de xoolal xoolal 0 heure jusqu'à 2 heures du matin ku ne tëdd.
Xoolal, xoolal lii.
Waaw, xoolal.
Day dem lu doy waar.
Boo ñëwee ñuy faxas ay tàng bii bii.
Tos, waaw, tos ak bii. Bi dafa xew léegi. Eh non, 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 bii la. Taxawal, ñëwal, ñëwal. Papa Laay, ñëwal ma wan Collé parce que Collé comprendre.
lu ma defee nii Yow Alioune Mbaye de day def nii di faxas daal.
Waa Defal ndànk, am na beneen bu gën a xew boobu.
Ban la?
Ana mu ana Papa Laay. Ah, yow mënoo, ah, mënoo.
Wuy ma, xam nga nag Alioune Mbaye Der nag, xam nga Mbaye dafa xaw a kii de. Du tey nii de, dafa fekkee tey ak démb ak barki démb, ndaanaan la. Mi ngi noonu nag. Kon nag nii lay demee saa su nekk. Chaque samedi rek, affaire de grand. Nee naa leen 0 heure ba 2 heures du matin, waa Setsima Group ngeen war a seet si fii si Cosaan. Damay doxantu noonu daal di, ndaxte li sama pause musique bi.
Waaw.
Sama yëngatu bi dafa pause bi dafa xaw a yàgg.
Dafa xaw a yàgg.
Waaw. Te xam nga ne lii ma naan dafa ànd ak cawarte. Ba tax na damay dem seeti ki nga xamante ni nag mooy Youssou Ndour. Ma tegalee Youssou Ndour dina la neex.
Youssou.
Waaw, Youssou laa Waaw, Youssou laa bëgg teg.
tamit nag. Yaa ngi may tegal
xam nga lu tax may teg Youssou? Avant xaar leen balaa ngeen di ñëw. Xaar leen, xaar leen. Gis nga nag régie.
Waaw.
Régie télé bi ñoo gën a engagé.
Waaw.
Moo tax c'est important di engagé employé yu am engagement.
Non, xale yi dañoo pare.
Dañoo am engagement.
Ñoom sama beneen doom Dañoo pare.
Dañoo pare. Mais way bi xam nga tax mu neex ma.
Je le dédie à Pape Cheikh Diallo, l'amour de ma vie, racine de mon cœur.
Laay laay la la.
Ragaluma loolu.
Très bien.
Bàyyi papi Korkole laay.
très bien, très bien. Yow dafa mel ni yaa gën a nopp.
Korkole laay.
Bàyyi la na gën a nopp.
Baa ko gën a nopp. Korkole laay.
Kaa ñu bëggante tey wecci xalaat yaay am jàmmi boroom. Plus fort, plus fort, nga la wax ko ko soo ko waxulee ba mu dem gis keneen nga yendoo misère. Plus fort. Boo ko waxulee nan la koy xamee? Daf lay teg ku baax fu mu tollu gërëm la nga yendoo misère. Plus fort. Àllarba ci ngoon chéri tàgguma dugg otoraay di ma tàllal loxo ma fanaane misère. Plus fort. Tu peux évoluer à ta guise, chéri, comme tu sais bien le faire. Tu peux le faire à ta guise, chéri, comme tu sais bien le faire. Chéri, bul ma laaj, dégg nga daaj, yow de bu ma laaj, da nga dégg daaj. Chéri, defal bul ma laaj, defal rek, defal rek, defal rek, dina baaxee baaxee. Defal rek, defal rek, defal rek, chéri, bul ma laaj, dégg nga daaj, yow de bu ma laaj, da nga dégg daaj. Chéri, yow xam nga samay goût and you feel what I want to do. Ñi la wër ñëpp xam nañu loolu, fi nga tollu mi ngi noonu, sama mbëggeel romb na foofu, nañu muslu ci seytaane. Lu ma fi, lu ma fi, lu ma fi, lu ma fi, lu ma fi rek yow nga def ko. Yaa di sama xol, man yaa di sama xol. Dem nañu ba léegi yaay man maa yow, ah, yaa di sama xol, man yaa di sama xol. Dem nañu ba léegi yaay man maa yow, ah.
Plus fort. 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 Plus fort.
Ah, Collé Laye, bu ma yëkkatiwaat waaye bu ma yëkkatiwaat.
Musique bi jeex na. Pour dafa jeex wala?
Non, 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 bu ma yëkkatiwaat.
Dafa jeex wala?
Yëkkatiwaat, Collé Laye.
Chéri, tàgguma dugg otoraay.
Ah. Papa Laye tegaatal na la ko.
Ay waay, ma yéen doom.
Envoyé naa la ko message normal.
Oh oh oh, c'est l'amour.
Tu peux évoluer à ta guise, chéri, comme tu sais bien le faire.
Saa neex ah.
Tu peux le faire
Saa neex, saa neex waay.
Da nga bëgg fecc saa neex.
Chéri, comme tu sais bien le faire.
Waaw, Doy na, sonn na.
Chéri, bul ma laaj.
Ah, gis nga kii.
Papa Laye.
Kii su may bokk ak moom plateau, billaahi Papa Laay dina ma rey. Dama lay wax lu leer parce que moom anava rek, mais mbëggeel dafa am solo.
Bëggeel
Sunu papa Youssou tubaarkàlla, gis nga nit boo ko bëggee bu ko laaj, parce que boo ko laajee, li olof yi di wax te mu nga dajeek noonam mu yàq ko.
Wax nañ ko keroog.
Mère Ndeye Diouf way na ko.
Jaw ah.
Nee nañ
Bëggee amul laaj.
Xaw ma chéri bu ma laajte, boo ma bëggee bu ma laajte. Ndey Diouf mu sëñ Fallou moo ko way, ajaratu Ndey Diouf mu baax.
Waaw, dafa mën a way.
Chéri bu ma laajte, boo ma bëggee bu ma laajte, tem nga dajeeg sama noon.
Noon ba yàq ma.
Ta noon baaxul.
Dëgg la.
Noon wóorul. Ndeysaan Youssou dafa way ba way boo tiitee li nga war a wax.
Ah.
Ñoo xite ko wax.
Ñoo xit man.
Ñoo xit keroog ba may dem ca ba ñuy sargal Ibra Mbaye, mon frère de valeur boobu. Ndeysaan Ibra Mbaye la vache qui rit. Ndeysaan moom ak Babacar Mbaye Borso la fa dajel.
Waaw.
Mu ne Youssou dafa way ba way boo tiitee li nga war a wax.
Loolu dinaa ko mën a gëm parce que nag sunu papa ji tubaarkàlla way na lu ne.
Waaw.
Avion pël wasamaan ba jant leer.
Léegi boo tiitee loo war a wax?
ma jana Satalaay way boobu déglu ma ko mbaaya, bul ma indil problème, déggu ma ko de.
Boo tiitee li nga war a wax.
Waaye wax ma ko mbaaye, dimbali ma.
Yow Collé laay mosoo dégg way Youssou, way bi mu way ba nga xamante ne li Li
Wax ma loolu. Mbaaye, wax ma loolu bu ma indi problème.
Ñoo xit nee na Youssou dafa way, maa ngi koy nuyu au passage, dafa way ba way li nga xamante ne boo tiitee loolu nga war a wax.
Daanaan la. Waaw, loolu lan la? Yow jàppoo ko.
Way sama ndey, way yaay yooyu.
Ñoo xit dama koy invité mu wax loolu, ndaxte nag suñu papa Youssou Ndour nee naa la way na télévision, way na ceebu jën, way na ndar seen way na lu ne. Macha Allah, tubarkalla, yàlla na yàlla way mbëggeel.
Way nobel.
Youssou Ndour, est-ce que xam nga ni moo Ba pare Youssou Ndour, sunu papa Youssou maa jigéen Ndour, mbëggeel dafa tax ñi ragaloon wax wane seen mbëggeel.
Way yaay. Mbëggeel.
Affiché seen mbëggeel. ñu affiché ko.
Léeg-léeg nga gis ko nopp nit ragal ko ko wax.
Xam nga ban fan fan laay ñëw. Mooy bi mu naan soo ko bëggee Bu ko ragal, woo ko léegi nga ne ko "I love you".
Wax ko ko. I love you.
Gis nga jour boobu sama téléphone bi dafa toj mbaaya.
Mais am na ñoo
Nekk dafa am ñu ma bëggoon en silencieux.
Non,
Barki yeneen bi li ma wax du caaxaan, en silencieux ay nit yoo xam ne jour boobu Youssou Ndour moo leen dolli courage.
Non, loolu du jeex.
Cey papa yu.
Xam nga Dañ naan noo Collé macha Allah mel na ni mu war a mel.
dolli courage. Waaw, moo tax Pape Cheikh bu ñeneen dañ may
Réglé na, gàtt na tànk, gàtt làmmañ, ku ko takk xam ne doom ju ndeyam liggéey nga takk, doom ju fonk ndeyam. Bu ko Non, sa yaaya ko wax de.
Insister ci li ngay wax. Dama xarit la.
Man duma fenal doomu aadama bu Yàlla bind.
Dëgg la, Mbaye.
Jeté wuma la ay fleur.
Dëgg la mbaaya.
Weesu naa foofu.
Yaa mag loolu.
Nit ku nekk la ngay am yaa koy liggéey, nit du la ko jox.
Yaa baax.
La may wax Amina Poté, di ko wax Mado Diaw, loolu laa lay wax su ma toogee ak ñoom plateau.
Dëgg la.
Di ko wax Adja Vessel ak Mam Kumba.
Dëgg la, ñu baax.
Ak Fatou Ndiaye. Xam nga dafa am ñoo xam ne seen ndey da leen a tracel ba pare. Xanaa xamoo ne am na góor ñoo xamante ne du ñu takk nit ki, yaayam la ñuy takk. Boo melee ni Adja Ngone Gueye. Yaayu Ngone Thiam wala Awa Gueye.
Ndeysaan.
Mais wala nga mel ni Adja Sini Diop ca Bargny. Mais danga naan kii doomam lay takk. Ndax gis naa ne ndey ju am diine la, ju am jom la, am ful la, am fayda, am personnalité. Mais nit ki boo ko bëggee ne ko dama laa bëgg.
Dëgg la.
Ci boo amul jëkkër. Foofu laay taxaw, xam nga nu tax? Léeg-léeg nit ne la dama laa bëgg. Nga ne ko damaa am borom kër.
Nga ne ko je suis mariée. Je suis mariée,
Mu ne la jëkkëru jàmbur jàmbur ca la.
J'ai peur.
Am na làbbe bu wax ne bàyyi leen jëkkëru jàmbur yi.
J'ai peur.
Ñoom la, ñoom mën nañ ko.
Bàyyi leen tamit jabaru jàmbur.
Non, ñun jullit moomuñu loolu, bàyyi leen jëkkëru jàmbur yi. Moomuñu ko parce que dañoo am droit ba ñeent.
Waaw, waxal tamit bàyyi leen jabaru jàmbur yi.
Loolu ñoom Mais am na ñoo xam ne maanaam loolu la ñuy dund.
Dëgg la.
Ñu bàyyi jëkkëru jàmbur ñooñu. Mais ñun ay jullit lañu. Amuñu droit bàyyi jëkkëru jàmbur yi parce que jëkkëru jàmbur jàmbur ca la, ndax nit ku nekk am nga droit am ñeenti jabar. Waaw.
Dëgg la.
Xam nga lan laay wax man fu may taxaw.
Dëgg la Mbaye, Dëgg la.
Bàyyi leen jabaru jàmbur yi.
Waaw kay, insister ci loolu. Man nag Yàlla dafa def ni man ak ki ma bëgg, man ak moom kott la.
Ba tey, ba tey Yàlla non Pape Cheikh gàddu nga àqam.
Jeex na tàkk.
Mais Collé lonkal lonkal mu lonk la ko.
Fi mu toll nii dama ko lonk sama buum jox naa Xoolal li sama buum jox naa la ko awa yow.
Waaw.
Man Kase.
Moom nga ko jox. Sa am xëtëram mooy sa xëtër, moom nga ko jox.
Xëtër.
Mu boole ko ku xëtëram.
Waaw.
Mu doon ñaari xëtër yu bokkante.
Mu nekk ñaari xëtër.
Waaw, kon baax Jeex.
Ñoo bokk liggéey bi, dara problème du am. Man Problème dinaa régler, jàpp sama yenn saa yi daf ma yemale di.
Dara du problème. Doo fiir.
Collé réglé woo.
Léeg-léeg kenn du ko woo nga fiir.
Dafa xam nga lu may Collé réglé woo. Collé da ngay jékki-jékki di wane sérieux.
Dafa jantal de. Léeg-léeg du takk dàll yi nga daal di miir.
Waaw, du laase.
Ah, dafa jantal moom.
Ay affaire réewande yoo xam ne def ay yëfu réewande yoo xamante ni nii, te xam nga ni góor il faut nga am tuuti réewande.
Jantal men pire la nag. Waaw, dafa am réewande tuuti.
Mu def ay réewandeem yoo xam ne Rek reel.
Mais c'est normal. Mais góor bu doonee góor dëgg.
Waaw.
Doon jantal men. Ah, yow tamit nag Pape nag, yow tamit bu réewul dama koy gaañ. Il faut que mu réew. May wax Collé.
Waaw.
Nañu bàyyi jabaru jàmbur yi. Waaw.
Mbaa yaa ngi insister si lii de.
Xam nga nu tax? Da ngay gis nit ku am jabar, am na ñoo xamante ne jabaru jàmbur rek moo leen intéressé.
Dëgg la.
Ñun ay jullit lañu. Am nañ droit am benn jëkkër. Góor ñi am nañ droit am ñeenti jabar. Mais ñun jigéen ñi am nañ ci tamit part de responsabilité. Ki insisté na la dama laa nopp, nee ko damaa am jëkkër. Mu insisté nga bloqué ko.
Loolu leer na ba noonu damay doxantu ba ci VDN bi nuyu sama xarit bi Yàlla baaxal, nee naa la borom saali xat automobile. Yenn saa yi danaan ma kolle sa làmmiñ setul dee ko leeral.
Waaw.
Mi ngi noonu moor.
Saali xaat.
Borom saali xat automobile. Borom oto yu baax yi nee na ma barki Dembo Jaay dama voyage waaye bu ma ñëwee mënumaa ñàkk dugg ci biir émission bi comme sponsor. Ma ne ko loolu daf may neex ndax
Dafa mel ni romb naa fa ay Ranjaki.
Range ak oto yi ba mi ngi ci VDN bi.
Yu kii yu
Boo gisee photo Serigne Saliou bu rafet ba rek tubaarkàlla nga xam ne mooy yaa ngi egsi nga nag c'est mort taalibe Serigne Saliou bu mag bi.
Ok, ak jib yi.
Waaw, ak jibi oto yu baax yi nee naa la oto yu baax yi mi ngi fa.
Moo koy jaay.
Waaw, tubaarkàlla mu ne ma nag Collé nee naa leen TFM moom la réew mi wóolu. TFM moom la réew mi safoo. Nee naa la mooy seetu Sénégal.
Waaw.
Képp kuy jeune rek nekk ci mbir di ci yëngu, TFM dina la teg loxo puus la ndax doppati sot la bokk te TFM mooy Sénégal. Tubaarkàlla ba tax na mu ne ma émission bi mënuma cee ñàkk. Ma ne ko Mor doo lay jën ndox. Nit bu nekkee ci mbir ba nu woo ko ci ne ko ñëwal, ay nitam dañuy ñëw dooleel ko comme sponsor.
Dooleel ko. Loolu mooy yoon.
Jàppale ko parce que nag xam nga dafa neex ñu lay fay waaye ngay indi ci biir télé bi day am solo. Waaye di encaisser te doo dugal amul sens. Te damaa bëgg di dugal ci télé bi, ñuy dugal ci télé bi.
Dégg naa dëgg.
Sponsor yi ñëw mbaaya. Ñun ñuy joxee ñun tamit ñu wan leen ni wax dëgg naa loxoy Kajoor day weesaloo.
Dégg naa dëgg. Doo leen ñu gën a gore. Waaw, dëbbalante mooy tax ab dog moo
Sponsor yi ñëw Waaw kay, noonu lañ koy bëgg defee. Kon ñu ngi woo sponsor yépp ñu daw si ñëw, bu ko defee nag ñu gën a fësal seen i jaay.
Waa Jus original ñëwoon nañu.
Waaw.
Bëgg naa ñu ñëwaat.
Dañuy ñëwaat.
Waa Sali.
Waaw.
Mooy corned-beef boobu nga xam ne Mado Diaw moo ko publicité.
Dafa war a ñëw.
Ñoo moom it na dafa war a ñëw.
Waaw.
Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne bëgg naa ñu ñëw organiser wu rek daal di ñëw jàpp ci. Waaw kañ, parce que nag wax dëgg Yàlla, sponsor yi day tax émission bi gën a am doole.
Di ko Waaw, mooy li ma la wax, xam nga li am solo mooy li ma wax rek, buñ lay fay day baax yow itamit nag ngay indi sa tuusu bopp. Bu ko defee sponsor yi nee naa la ku ñëw rek ñëwaloo Collé Laye Kassé, ñëwaloo Mbaye, ñëwaloo Mado, waaye da nga ñëw pour dooleel leen ndaxte nag tarkal dañuy bëgg nag ay gor booy xëy bu weer bi dee nga jox ko.
Di def marqué sa Mado. Même soxna may vaisselle bëgg naa moom it mu ñëw indi vaisselle yi fii.
Waaw, loolu day Moom day ñëw.
Mi ngi marché HLM. Ndiku Samb jaaykatu tissu la ca marché HLM.
Waxal ñooñu de Mënta ñàkk.
Non, Ndiku Samb il faut que mu ñëw sponsoriser ñu. Moom soxna may vaisselle.
Même Rama day ñëw, même Rama day ñëw, Rama.
Waaw.
Ah, yaayu Serigne Saliou. Rama ma nga marché HLM di jaay ay tissus am solo yu rafet.
Waaw, na ñëw waay.
Rama Rama il faut nga ñëw comme sponsor.
Na ñëw, Na ñëw.
Ah, bu ko defee ñoom ñëpp daal
Fat Thiam ñëw indi bijoux yu baax yi.
Waaw, Mënta ñàkk.
dañ koy soxla. Waaw, dañ koy soxla.
Taalibe Serigne Saliou bi na ñëw. Rama ñu ngi lay xaar nga ñëw comme sponsor ak ñeneen ak ñeneen. Mais dañuy doxantu tamit, nee naa la man sama yaram bu seddee rek damay commencé loo.
Da nga bëgg mu tàngaat.
Damay bëgg mu tàngaat, ñu daal di ambiance. Dama bëgg nag ñu dugg ci ku gën ñaa ko gis waaye ku mën lu muy def, ku mënoon lu muy def doon ndaanaan.
Mooy kan?
Muy nag Massané borom Thiès, benn dëkk ñaari gaar ma ciy nuyu. Waaw.
Yaa nga Thiès.
Waaw, Thiès damay dem ba Thiès. Xam nga lu tax? Thiès dafa bëri ay ndaanaan. Thiès dafa bëri ñoo xam dañoo bëgg aar. Tey bëri na ñoo xam ne tey jii su ma limee damay juum, du ma répété waat. Mais tey bëri na ñoo xam ne loo fekkoon aar ci bunt bi, tey ñu yëkkati ko, daal di ko toxal ko, yëkkati ko, yóbbu ko fu kawe.
Waaw, yëgal ko.
Waaw, yëgal niveau bi.
Benn ci Saneex.
Waaw kay, mi ngi noonu. Donc Saneex, Aziz, sama papa Cheikh Ndiaye.
Aziz, Cheikh, Waaw.
ah, ñoom ñëpp. Tubaarkàlla di ci nuyu nag sama yaaju bu baax muy Kiné Diouf yàpp ma bu Kolle Laay. Ñun ñëpp nag ay mbokku Pape Cheikh lañu, waaye samay mbokk la léegi. Mais yëpp damay muusaale di leen nuyu.
Di leen nuyu.
Waaw, Kiné Diouf yat ma bu Kolle Laay, man mii la bëgg, man mii la safoo. Kon sotti teg def ci la woo. Di nuyu sama goro Jaxate, yaayu Pape Cheikh.
Sa goro.
Donc maa ngi nuyu waa Kees gépp fi ta bàyyu mala.
Nobaate nga nag.
Waaw, mbëggeel, ah, mbëggeel da nga koy dëggal di ko focus balaa xale yi di ko coppati.
Très bien.
Dëggal sa bopp.
Très bien.
Waaw, ci noonu balaa may teg nga may tegal clip bu Massané bi sax, damay dem nag daal di nuyu suma papa Pape Demba Ndiaye daaray Kocc.
Pape Demba.
Waaw, ñu nekk nag ci événement bu mag boo xamante ne nii suba ci mercredi bi ba sargal bi ñu war a defal sunguloog Saneex ak yépp, ñu jagleel leen ko ñoom nag.
Ñu koy nuyu.
Mu ñu war a indiwaat nag vidéo yu yàgg yi, def projection. Lépp nag pour jagleel ko njabootu Cheikh Tidiane Diop. Ñu ngi leen di nuyu tey ñun bu ñu bëggee aar grâce à ñoom. Di si nuyu sama papa Mbañoon Lay Sarr, monument ba ca Cambérène, tubaarkàlla, nit ngoo xam ne jàpp julli rek moo ko ñor. Waaye mu ciy nuyu Mansour Mbaye ma jaaga, moom itamit sama papa la ci fulla ak fayda ak dignité. Pape Demba Daaray Kocc tax ma koy nuyu di ko ziar, day sama papa waaye nit ku Yàlla baaxal, nit ku sell, nit ku dal.
Sell.
Tey jii Cheikh Tidiane
Kon théâtre bi terewul la sell.
Déedéet. Nee naa la nit ku sell, ku dal, ku am yar ba pare yaru nag.
Ah bon?
Xale bu ndaw mun na koo tardel.
Xale bu ndaw, nee naa la sunu papa Cheikh Tidiane Diop, yàlla na ko yàlla xaare àjjana.
Yar dafa am solo.
La mu dénkoon sunu papa ji.
Amin, amin, amin.
Ah, tubaarkàlla nag, teggiw ko benn yoon.
Amin, amin. Macha allah.
Teggiw ko benn yoon, mu liggéey liggéey bu rafet.
Macha allah.
Macha allah, mercredi ñu war a def projection bi, mooy suba incha allah.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Foofu ca Sorano na ko artiste yëpp waaj. Ak képp koo xam ne yaa ngi doon béggee Daaray Kocc, mu yàgg leen bégal.
Ndeysaan.
Sunu yaay ajaratu sën seen ci baax bi, ci yiw bi, ci jullite bi. Nee naa la ku mu bokkal yóbbu na la nga ziyaare bayti laay.
Ndeysaan, ndeysaan. Macha allah, macha allah.
Ñu ngi koy ziyaar bu baax.
Ñu ngi koy nuyu.
Ah, jee asu sare borom États-Unis.
Macha allah. Jee Asu Sare.
Muy liggéeykat, doon xale boo xamante ni liggéey na, bay na waaram, marqué na empreinte am.
Ndeysaan.
Te it nag bàyyiwul Daaray Kocc ba tey, bàyyiwul Alko Dakar ba tey, bàyyiwul ay nawle démb ba tey.
Mu
Lu am solo la.
Démb tax ñu naan tey.
Waaw, lu am solo.
Gor day fàttaliku démb ak bërki démb.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais dafa am ñoo xamante ne maa ngi koy wax léegi. Teraanga daf leen jomb. Moo tax bu ñu amee teraanga du ñu nangoo yaatal.
Dëgg la.
Baadoola rek ngay dimbali ba mu taxaw.
Dëgg la.
Mu beddi la. Te jee asu sare.
Ku am jom.
Xamuma ko man. Mais damay dégg yow ak Pendo ak ay yeneen doomu aadama yuy wax ci moom lu baax. Ajaratu sën seen aussi dama leen di dégg, xamante wuñu, mais da ngeen di wax ci ñoom lu baax. Moo tax baax rek am solo.
Xam nga ajaratu
Yàlla nañu yàlla dolli ci yàlla nañu yàlla di Di boole ci ñi baax.
dolli mbaax. Ñu baax.
Waaw.
Ajaratu sën seen sunu yaay la. Ñun ñoo war a jël sunu xaalis defal ko. Waaye dama koy woo. Mais ci loo ne yaa ngi ci am, mu ne bak sëñ Babacar, xaalis la nga may doy, xaalis la nga may doy. Baax na, maa ngi lay yónnee, maa ngi lay yónnee.
Ndeysaan.
Imagine loolu.
Baax.
Moo baax, moo gën, moo riis sunu yaay ji.
Baax, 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 baax.
Maanaam bu nu saaliwut ci saalitul ci aar, ñoom ñoo tax.
Dëgg la.
Parce que saa yu nu fekkee dañuy tee sama papa mbañoon noonu lay def. Day jékki-jékki ne ma gisuma la ci benn production, ma ne ko waa temps yi maa ngi ci li, mu ne ma wuy ma, maa ngi lay dugalal dara nga téye.
Mandione laay. Ku baax.
Waaye yow kooku mi ngi lay jàngal, maanaam boo liggéeyul sax mi ngi lay dimbali di la jàngal fierté, dignité, personnalité.
Day am.
Soxlawul nga tàllal kenn loxo. Parce que macha allah ñi la yàlla booleel, ñi la yàlla booleel ñi ngi lay dimbali.
Tàllal loxo mën naa ñàkk.
Te loolu li tax tàllool loxo mooy ñi la yàlla booleel.
Mooy mbaax.
Mbaax ci.
Mooy mbaax.
Mbaax gi wax nga lépp.
Mooy mbaax. Dama am sama rakk bu nekk États-Unis, macha allah, tudd Fat Diop.
Ndeysaan.
Macha allah, Fatou dafa nekk États-Unis.
Waaw.
Mais baax, day jékki-jékki woo ma téléphone. Te duma comprendre.
Waaw.
Aram aan mu ajaratu faama ñing. Pareil. Mais gis nga li nga wax léegi ci sën ak jee asu sare.
Barki yonent bi.
Moo nekk ci asu mbay jéeri ngoone magu Mado Jaw. Daf ñoo teral te mësuñoo gis. Fu ma toll dama koy wax ndax mësumaa gis moom.
Wax nga ma ko.
Te teral nañu ñun ñëpp nag.
Wax nga ma ko téléphone.
Jaare ko ci Mado Jaw, moom moo baax.
Dëgg la.
Amina Poté day yónnee ay teraanga ba suñu jonne yàlla tey jii di ma teral.
Kon Malick Naar.
Chéri Malick Naar.
Kor Malick Naar.
Yu baax yi dañu koy wax. Adja Vessel mii ak Maam Kumba mii.
Waaw.
Amul teraanga buñ ma dul defal. Billaahi wallaahi.
Yow yaa baax tubaarkàlla mbaaya boo baaxee rek.
Ba pare Sànq da nga wax lu am solo. Gis nga Juma Caam. Dama am lu ma tourné moom fan yi rek.
Waaw.
Wallaahi dafa pare tibb lu bari jox ma, te pourtant daa signé ma signé. Mu ne ma yaay, yow yaay sama yaay. Moom Juma Caam. Mu doon xale bu am fulla, gëm boppam, yàlla na ko yàlla fal cat.
Moo tax liggéey bi day barke. Moo tax liggéey bi day barke. Nee naa leen mag, xale bu ci bëgg dem foo fekk sa nawle artiste mu doon mag, jëlal li nga am sa ñàkk nga jox ko ci. Boo ci yokkul non, Mais rawatina loolu, xam nga dafa neex.
Non, même bu dul artisan, Collé. Waaw.
Comme li nga wax, nga signé mu signé.
Waaw.
Mu jël ci ñàkkam jox la, bu ci amul xolal amu ci tànk ginnaaw day yokku rek.
Li ma Papa Thier di defal mu Even Prod, ndeysaan.
Tubaarkàlla tubaarkàlla macha allah. Léegi damay dox ba Thiès.
Ñu dem Thiès.
Ndax Thiès daf man dëkk boobu daf maa neex de, benn dëkk ñaari Thiès.
Ñu dem Thiès, Waaw.
Thiès ñu tegal ma Massané. Ñu ambiance, waaw.
Massané. D'accord.
Man temps yi nitu Thiès laa.
Ah, nitu Thiès nga, fa ngay sëyi.
Nitu Thiès. Ah, Pape Cheikh mbokkam yëpp nga Thiès.
Fa ngay sëyi wala
Tegal ma Massané ñu dërale.
Yàlla na la sama Waa demal Paba Ngoog yaa ngoog.
Eh, temps yi nitu Thiès laa. Ba nitu Thiès laa. Thiès dafa oh oh oh.
Paba Ngoog yaa ngoog.
Oh, xoolal image bi.
Ok. Waaw, mi ngi noonu, comme nitu Thiès nga, Thiès ngay sëyi, demal.
Oh.
Ndeysaan.
Xoolal, bul ma tegal clip bi entier, teg ko nii rek, teg ko nii rek.
Ngay savouré.
May savouré, ndeysaan.
Dafa fragile.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jëlal.
Léeg-léeg mu neex, soo xol di naat, ngay feesi bànneex, di ñaan mu yàgg lool. Léeg-léeg mu naqari, ngay jooy guddi, lu bare dootu la neex, dootu la neex.
Baay, da ngay jug de, da ngay jug de. Dégg nga umu taw naa ni saareen.
Waaw waaw.
Téléphone baa ngi composé.
Ay waay, ay waay, ay waay, ay waay, waru ak
Yow rek Yaramam sonn nga, waaye
tabit tabit. Yaa ngi koy gaañ. Ay tabit tabit, ay waay, ay waay.
Yow rek yaramam sonn nga, waaye
Yaa ngi koy gaañ. Ay waay, ay waay.
Yow rek yaramam sonn nga, waaye yaa koy gaañ.
Taneen, ay waay, doy na nag, doy na ngir Yàlla. Kole laay Kole, wax nga léegi, wax nga léegi ci waa Thiès.
Mbëggeel.
Waaw, wax nga léegi ci waa Thiès, wax nga aussi ci Saneex lu am solo. Ak Aziz. Ku ñàkk ki ñaan la.
Danoo baax.
Ak
Ton sama papa Cheikh Ndiaye.
Cheikh Ndiaye. Ñoom it macha Allah dañoo nekk ci aar bi. Te yàquñu aar bi benn yoon.
Dëgg la.
Mais Baye Ili, ñu ngi koy nuyu.
Ii, tudd nga monument.
Dama tourné ak moom. Macha Allah, te dara ñaawul.
Tudd nga monument.
Ku baax. Ku bari valeur. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yëkkati ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin.
Waaye ajaratu xaar mbay sama maam.
Sa maam.
Yaayu ajaratu Maguette Fall ak ajaratu Ndey Penda Ndiaye. Ñu ngi koy ñaanal suñu maam jooju moom it, Yàlla guddal fanam, yàggal taxawaayam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Acca, fu ñu jëm?
Ayca, comme ni nga koy waxee rek, nee naan li duuf ci nag bi xajuwu ndoowul ci cin li.
xajandoo
Tubaarkàlla, ambiance bi neexoon na, lépp neexoon na, macha Allah. Waaye fi mu toll nii heure bi xot nanu, heure bi fi mu toll nii.
Kon du ñu jot a nuyu ajaratu Fat Bintou?
Non, di dañ koy nuyu, daal di nuyu nag sama papa ji nga xamante ni nit ku Yàlla baaxal la. Waaye damay def code foofu, nit ku Yàlla baaxal la.
Nit ku Yàlla baaxal.
Waaw, nañ ko jël foofu. Waaw, di souhaiter joyeux anniversaire Debba Mbodj, sama homme de tenue bu baax bi, Debba Mbodj. Waaw, Debba mi ngi nii, homme de tenue la.
Moom mii.
Moom mii homme de tenue la, borom garaat bu mag bi.
Waaw waaw.
Ah, madame Ñaan awa buuru këram.
Jigéen baax na.
Ku bëri fulla, bëri fayda, fonk ay waajuram. Debba Mbodj, happy birthday to you. Xam nga lu tax ma naw ko? Damaa musa yor oto di dawal. Dem ba ci diggu yoon ba, policier bi arrêté ma. Xam nga rek may jaayu, am naa yaayu homme de tenue, am naa magu homme de tenue, ma woo ko: allo, waaw, dan maa jàpp, maa ngi nii si yoon bi. Waa, xaara xaara, dem passe ko policier bi, def opalal non wuyul kii sama yaay la, homme de tenue la. Mu ne ko nii, bindal ko.
Ñaw.
Nii la ma def. Ma dugg ci oto bi, waa ji ñëw jox ma koy bindal ma, mu daal di ma yóndee xaalis ne ma demal nga fay.
Ko.
Bind ma message tout court.
Personnalité.
Lii mooy fonk sa liggéey.
Personnalité.
Xam nga lan ma wax ba mu paree? Dafa ne ma nit ki maanaam tey sol teneem bu la jàppee am na raison bu tax.
Dëgg la.
Demal négocier wala nga dem mu bindal la, waaye bul ma woo kii dafa fonk teneem.
Xam nga lu waral Joyeux anniversaire.
Yàlla Yàlla yokkal garaat bi.
Nu mu tudd?
Debbo Mbodj, madame Niane.
Debbo Mbodj, madame Niane. Ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire, longue vie, santé de fer, prospérité. Dafa am ay ñett xaw ma ñeent yoo xam ne tax na ma naw ko. Muy ku fonk ndayam, ku fonk liggéeyam, bëgg jëkkëram. Kon yal na Yàlla taxawu ko. Kii nag mooy madame Sène.
Madame Sène.
Jëkkëram mooy borom école David Diop Mendez. Kii macha Allah moo tenir néegu ndayam, tenir néegu baayam. Kii mooy chéri Mbay Sène mu école David Diop Mendez bu Sicap Mbao.
Macha Allah.
Mi ngi tudd Salambaay. Jeng waynde mi ci sew gaar màccoro mayaan mi ci lambaay.
Macha Allah.
Yugo doxul warul gëlee ma ko teññ nim maa ko jaale donañ ma kayre maa njaay.
Macha Allah.
Sambalaw be xayti mi ci gaar bi ci Tiwaawan bokkul ak sambalaw be xayti mi ci gaar bi ci ngigis mi ci loodo.
Macha Waaw.
Xam nga nu tax? Daa bokk ak ay magam. Yàlla ma ne ko gan xeebul benn magam. Téye leen, tenir leen. Yaayam génn àdduna, papaam génn àdduna, mais mu jàppale famille. Yàlla na jàmmam yàlla.
Ayca, ma nga noonu. Kon nag kontaan nañu. Kon nag ñi ngi leen di tàggoo, di nuyu ñëpp ñun doon seetaan, di béggee ñëpp, di wax ni la lu ci dëng rek nga xam ne nit a matul. Dañoo ñëwoon pour ambiance. Lu ci jub rek nga xam ne ndimbalu suñu borom la.
Ndimbalu suñu borom.
Waaw, ñu ngi tàggu ñëpp, di gërëm nag suñu mag, suñu xarit Mado Diaw.
Mado Diaw.
Ayca, ciao ciao.
Pape Kouta ñu ngi koy nuyu.
Ñen.
Heure bi jot na.
Waaw, demal, demal, demal.
Kon Pape Kouta.
Waaw.
Ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire, doomu ndeyu Moussa Ka. Waaw, mu doon commerçant bu am maanaa, bu am personnalité. Ñu ngi koy wax ne ko joyeux anniversaire. Merci.
Happy birthday, ay ca, jërëjëf.
Bëgg naa leen. Di Sénégal, dëkku Gaynde Njaay mooy.